D-Média. Kon mu ngoog, way leen di ñu topp itam ci matinal bi, commenté leen, partagé leen, bàyyi fa seen numéro. Yacine, gannaaw ma nuyoo sama mbokki mool yi, ñu door ak yéenekaay groupe D-Média. Tribune dafa ñëw ci concert sans casserole, noonu la ko tuddee, ndax nag démb jàppale ne kon Ousmane Sonko, coalition Yewwi Askan Wi dañu woote waatoon tëggum bool national. Ambiance boobee ñu woote woon, manees nañu wax ne gisuñu lu nu mel, ndax nag nee nañu yéenekaay bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay Tribune, nee na góorgóorlu yi ci boppam ya nga xam ne ñoo waroon a génn ñaxtu, ñoom ci boppam xarum tabaski moo leen gënoon yitteel. Ña nga woon ca daral ya, ñeneen ñi ngi woon ca mbedd ma doon lijjanti yi, waaye tëggum bool moom xalaatuñu ko. Donc yenn ci yuqi Ndakaaru Njaay yi, boo fa duggee du kenn ku génne koo xam ne tëgg nga sa bool. Yéenekaay bi foofu la génne di Tribune. Moustapha Niass également, yéenekaay bi ñëw na ci moom, wax tàggatoo gi démb la woon sa pencum ndaw yi réew ma. Yéenekaay bi ñëw ci Kafountine, gaal ga lakkoon ba suux, yeboon ay waay màngaan. Nee nañu nag 50 passagers ba fii nag ñu ngi leen di seet, 92 yu nga xam ne jot nañ leen a sauvé. Donc ñoom nag jot nañ leen taxaw, waaye am na 15 yu nga xam ne nii seen i néew for nañu leen. Kon nag ñàkk seen bakkan. Di leen fàttali ne kon gaal la ko defoon lépp 140 ci ay doomu aadama yu nga xam ne nii dañu bëggoon dem biti réew. Yéen kaay bi dafa am vaarama vaar bi tey ji nag mooy vaar bu Tribune. Mu ngi fàttali Ismaïla Madior Fall ay kàddoom, ndax nag moom ci boppam la mu fa waxoon troisième mandat bu président Macky Sall moo juróon coow li, waaye dafa mel dafa delluwaat ginnaaw moom it di xool ni ñuy oddaatee wax ji ba nit ñi doon koowee tailleur de la constitution. Moom def ko rek près du corps wala. Ba tey yéenekaay bi dafa ñëw ci grève bu Ziguinchor, SAES n'exclut pas le boycott. Donc boycott la ñu fës yéene la ñu njort ci examen yi ñu dëgmal, muy examen baccalauréat. Alimentation au Sénégal, nee nañu nag danger baa ngi ci bool bi, ndax Sénégal def jamono ji soit la ngay lekk da nga ko dul gis, wala bu fekkee tam togg nañu ba teg la nu togg teg, boo xefee ba ci biir la nga cay lekk la mu lay amal njariñ du bari. Wala yenn saa nga gis ñu jonge jongelu ba nga xam ne dafa lekk woo xam ne dafa yàq say organe, bu doon oto de organe yi mooy yàqu. Donc nee nañ danger baa ngi ci bool bi. Ba tey tëggum bool boobee sax ci Vox Populi yi nee na concert référendum, ndax nag dañ doon natt ndax askan wi dañu ànd si woote Ousmane Sonko wala nag duñu si ànd. Waaye yéen kaay bi nee na ko daxaar du saf ñaari yoon, ndax nag njëkk na saf askan wa génne ko tëggal ko, waaye bii la yoon nag affaire yi mujjee sàlli, askan wi ñu ci tëgg bariwul. Lat Diop nee na ko neexul ba neex, il faut ñu xamal ne daxaar benn yoon rek lay saf, du saf ñaari yoon. Te nag xeex Ousmane Sonko moom Lat Diop, parce que nag neexul ba neex, mais ñaar ñi combat la. Lat Diop temps yi topp na Ousmane Sonko trop trop trop, sàkkum type. Donc moom nee na xeex Ousmane Sonko moom da ko def ak yelleefam, moom droit am la ko def, te nag nee na du ko may dara. Donc moom Lat Diop fu mu nekk neex Ousmane Sonko, affiche bi taxaw na. Amadou Ba nee na Ousmane Sonko tëggal lu la neex, xëccal bool bu la neex, muy mbana diril, tëggal, defal bruit bu la neex, waaye bee boo nga xam ne suul ker du ko teree feeñ. Boo tëggee tëggee du tere askan wi ci boppam seen ñu fësal seen mbégte ci liggéeyu réalisation yu président Macky Sall. Ay baax baax yi Macky Sall, loo tëgg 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 tëgg, gars yi dañ ko tàccu te dinañ ko dégg. Amadou Ba moom moo ko xamle. Les adieux de Niass, Assemblée nationale, yéenekaay bii di Vox Populi ñëw na ci, ñëw également ci budget 2023, 6 000 milliards la ñu ko yóbbu. En tout cas lu mu ci manti doon, milliards yi bari na lool. Kon nag nañu na feeñ ci dunduñu askan wi. Ñu ñëw ci Le Vrai Journal, yéenekaay sama doyen ñoom Mama Jong la, je pense.
Waaw. Ak ñoom.
Ñoom ñooy boy ah.
Ablaye Mbow, Mama.
Ñoom Abdoulaye Mbow, ñoom Mama.
C'est ça.
Voilà, Le Vrai Journal dafa ñëw nag ci concert casserole bi, du coup du maître, du coup de maître au coup de mou. Donc nag ñëpp constat bi la ñu def, na mu xumbe woon, ambiance ba mu amoon neexul ba neex, mais ambiance boobu moom démb amut. Donc tëggum bool yi am na ci yenn gox yeex gox goxaan yi, mais nañu ko waroon a sentir daal kenn sentiru ko. Sept personnes arrêtées par la gendarmerie, trafic migrant entre Kafountine et Joal. Loolee procureur moom moo ko xam ne démb. Donc am na juróom-ñaar yu nga xam ne teg nañu leen ci loxo. Moustapha Niass tàggatoo na moom nag sa pencum ndaw réew ma démb la tàggatoo ñi nga xam ne moom mooy député, moom la ñu waxal ni Niass, les sages conseils d'un retraité. Donc mi ngi roog moom Ousmane, moom Moustapha Niass tàggatoo na, jël na leen ngay jébbal leen ko. Kon nag parce que ne dem à la retraite, gàddu pliaan, toog ci pliaanam, gàddu kurusam, yor kaamilam, moom moo ko desee fu mu nekk nii. Yewwi Askan Wi, les non-dits d'une reculade, parce que ñenn ñi dañoo jàpp ne kon Yewwi Askan Wi dafa jënd glace fu mu nekk nii. Ani lan moo waral, lan moo làqu si ginnaaw reculade boobee nga xam ne ñenn ñi constaté nañ ko? Yéenekaay bi dikkaat na si. Ñu ñëw ci plateau technique, défaillance matériel obsolète. Mu mel ni chirurgiens yi nga xam ne ñoo war a opérer, ñoom ay jafe-jafe la ñuy am, ndax matériel bu mat sax amuñu ko. Matériel bu mat sax, yéenekaay bi nee na amuñu ko. Kon nag ñoom ci boppam ñoo gën a sonn. Ñoom bu ñu amee Bu ñu waree opérer sax, ñoom stress la ñuy fanaanoo. Dinaa ñëwaat ci Tribune Sport mu dafa fa nga fàttali ma ko, parce que nag des médias Le Soleil la, te Le Soleil sama rakk ji daf ma woo keroog di ma tendance Mariam Boy fa lay liggéeyee. Joueurs yi nekk ci ginnaaw naan tey ngeen dee. Ma ne leen may leen ñoo ngi ñëw, parce que ñun des médias ku ñu jàpp nga dee. Mais après fàttali ma ko. Le Témoin dafa ñëw Bercy, tëggum bool national bi de. Bercy bi foorul de nag, dafa mujjee rek intensité bi dafa mujjee des. Bercy tëggum bool bi.
Bercy 2 lañ ko tuddee.
Waaw, Bercy numéro 2 bi mooy Bercy 2. Xam nga Bercy bu njëkk ba fooroon na, léegi Bercy 2 bi nee nañu tëggum bool national boobu ñu doon woote, ambiance boobee dafa mujjee faible de. Wax fa dëgg neex Yàlla, gars yi topp ñu Ousmane Sonko, leader bu Yewwi Askan Wi, ci tëggum bool boobee nga xam ne moom moo la woote. Te nag ñu gis ne yenn oto yi sax jotuñu klaxonné ci mbedd yi. Donc du ñàkk nag gaañ stress su xarum tabaski moo nekk seen bopp. Weer waa ngi soog a dee, njëgi xari cher na lool. Ku si nekk nii yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe, xool noo koy matale. En tout cas yéenekaay bi si la ñëw. Ah, yaa ngi ko doon wax sànq, Birame Ndiaye Touré, AFP la grande épreuve. Fu mu nekk nii ñuy xool ndax AFP dana dund sans Moustapha Niass wala déet, parce que Moustapha Niass certes mi ngi fi ba léegi, waaye ni mu ko doon diriger dootu ko diriger nii, ndax nag relève bi ñi si des ñoom ñoo ko war a gérer. Ndax parti bi fii ci réewum Sénégal da ngay gis ki ci kiy joxe xaalisam, ki nekk ci bopp bi, koo koy parti bi. Tey jii kooku moom bu jékkee-jékkee dem retraite, parti ba dee na. Donc ñuy xool ndax ya Moustapha Niass ak AFP dinañ wéy di continuer seen i activité am déet. Yéen kaay bi ñëw na ci. Source A dafa ñëw ci lu am solo muy Lac Rose. Nee na mawti de soriwul Lac Rose, malaaka may reyee soriwul Lac Rose de sa géej gi. Ndax nag foofu nee nañu, buñ sukkandikoo ci Mohamed mii, nee na jour bi nga xam ne si la xale yi di lap, moom romb na leen fa, wax na leen jóge leen foofu, bañ jóge fa, mu dawal moom continuer. Xale yi dellu siwaat, nee na du ñàkk ne si lañ lap. Nee na it Lamine mii nee na moom ci boppam foofu la moo tax gars yi di gaaw a lap foofu ci géej gi. Nee na même boo avancé wul, boo demul fu sori fi nga taxaw, suuf si day jékki-jékki mel ni kuy xaweeku, kuy ubbeeku.
Ngay dugg.
Voilà.
Ngay
Yow nag yaa ngi sangu, doo ko sentir. Da ngay jékki-jékki rek yow dootoo amati pied. Nee na loolu même loo man pay boo def lu attention da ngay lab, da nga ciy des. Te noonu nag nee na Lac Rose zone boobu noonu la mel, moo tax mu nekk zone interdite. Mor Gueye mii nee na moom mooy président bu village artisanal bu Lac Rose. Nee na foofee de cas de noyade yi lu mu gàtt gàtt at mu jot dañu wan 15 ay doomu aadama yi nga xam ne ni ndoxum géej bi na leen yóbbu. Affaire bébé Aïda nag ñu ngi ci ba léegi, ndax nag soxna sa nga xam ne moom moo ko sàccoo, ñu naan Gambie la dëkk lu mu si manti doon. Nee nañu bi ñu jëlee portable am de gis nañ ci 64 photo bébé, moom comme ku doon def casting, ay bébé. Donc 64 photo bébé yu ñu si gis. Ñu gis les soucis de la tabaski, wàccaayu tabaski ji, jafe-jafe ñàkkum koppar gi ci réew mi tax na gaa ñi tëgguñu bool démb. Du samay kàddu, suux saa moom moo ko xamle. Moom nee na wax fa dëgg neex Yàlla, démb nag lanu gisoon bu njëkk ba daal gisuñu ko bii. Donc ñu jàll ci Réew mi quotidien ak tàggatoo ba Moustapha Niasse yëkkati na ay loxoom. 13e législature bi war na leen gannaaw. Moom nag fu mu nekk nii ñaanal na leen. Nee na am na am député am nañ ngërëmam, am nañu ñaanam. Donc bàyyi na leen ak ay projets yu nga xam ne nii xëj na mën na leen si teg seen tànk. Budget bi yokk nañu ko ba 6 000 milliards. 6 000 milliards nag na fekk si poosu askan wi. Ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi amul utérus, butu njurukaay, dañ koy judduwaale, metti na lool nag. Nee na mais seen espoir mi ngi nekk ci ñu defal leen opération greffe d'utérus. Le grand flot, leader bu PASTEF Yewwi Askan Wi, ñoom ci boppam seen tëggum bool ga ñu woote woon, booli foorul de, booli foorul démb. Constat boobu la ñëpp def. Silence glacial la ko L'Observateur tuddee. Dakar ci banlieue bi ak nag université daal gis nañ fa na moom bu université boo nekkee ci mbedd bi di nga ko dégg ci biir tëgg yi, di nga dégg, di nga séntu tëgg yi. Donc yéen kaay bi ñëw na si. Ñu jeexaleex
Tribune Sport.
Tribune Sport. Ah, li ma si jaaxal, classement bi gisuma ci benn rédaction, du rédaction Tribune, du rédaction Zik FM, du rédaction Sen TV.
Ok.
Man daal ana kan nga si gis?
Abba ngi ne.
Aba trafic la.
Waaw, rédaction bi la bokk di.
Trafic la. Aba trafic.
Man mii de maa ca waroon dugg.
Waaw, yow doo ñu may nga naan Final bi ñun la des médias ak Le Soleil.
kii samay godaas.
Donc yéen waa Le Soleil woote ngeen di bàkku bi boo ngeen xam ne yéen ne ngeen yéenay jant bi noonu. Bu jour baa di ngeen biddéew bëccëg ngeen yi gis. Yéen waa Le Soleil bi boo ngeen xam ne biddéew bëccëg ngeen yi gis. Alors final bi le 3 la. Je pense que dimanche le final bi Le Soleil.
Lever de rideau. 12e gaynde la, je crois.
12e gaynde ñooy ñëw.
Ak APS. Loolu laa gis.
Waaw, Aba nekk nii pour ñi nga xam ne xamuñu Aba mi nga xam ne tabaski ji fu mu nekk moo ngi doxantu ci dara li.
Moom mag cere maasa.
Moom mi ngi nii, Aba Diatta mi ngi ci dara li, mi ngi ci mère Fondé ak lu mu ci manti doon, moom moo nekk nii. Ah, moom mi ngi ci waa régie. Ah, Mara ngi nii, Mara ngi nii, waa régie. Non, mais am nañ fi. Ah, maa waa matinal am nañu représentant, mooy Mara fu mu nekk nii ak Aba. Bu ko weesoo nag, ñu des ñëpp ñi caméraman lañu.
El Hadj El Hadj.
El Hadj a ngi nii. Waaw, El Hadj a ngi fi, caméraman, chauffeur. Rakku kii bi damay fàttali.
Cuune ngi nii tamit.
Ana Cuun?
Cuune ngi nii sol lu.
Mais Cuun a ngi.
Cuune ngi noonu.
Caméraman. Ah, c'est vrai, donc.
Ali moom kon match caméraman.
Mais Jonas nag manqué na fi nag.
Moo ma jaaxal. Jonas ñëwul.
Ak mën a football.
Waaw, kii du Cheikh.
Birahim Diadji Touré tamit ak mën a football.
Birame Diadji Touré, ban terrain lay football?
Ba waa rédaction
Mën naa ko de, Yàlla xam na loolu.
Ban terrain ngay football?
Man?
Ban terrain ngay football?
Non, wàññi naa, bàyyi naa moom, waaye damay football moom, mën naa ko moom.
Astafurlah, petit camp wala grand camp?
Moo daa mën a football.
Doon naa ko sama baay ba pare, Yàlla def samay doom tamit mën ko.
Nooy ko ba léegi da nga dese sax ay ngalaju.
Kii, waaw, am naa dese.
Ba léegi dese na. C'est que Birame bu taxawee nag nuru ko nag.
Non, Birahim dafa mën football de. C'est le diplomate maison mais.
Diplomate maison, mais yow est-ce que.
Fooy naa football daal.
Man boo ma gisee sama taxawaay sax xam na ne football rek laay def.
Kan?
Man kay ay seede laa fi am, laa jël El Hadj ak ñeneen ak ñeneen, yàgg naa bokk ak ñoom terrain.
Moom wax fa dëgg neex Yàlla, man xam naa ne mënuma football parce que man samay oom mayu ma ko. Loolu depuis man waa Tëngéej yëpp xam nañ ne man bay oom bi baaxul.
Nekk say woon.
Ban année? Loolu depuis ba may def BFEM sax, épreuve physique norme ko woon def ndax oom yi bon. Du coup.
Man football naa nawetaan.
Naa ne mënuma football.
Football naa nawetaan, nekk capitaine. 2 ans Suñu ASC.
Mais ay frères yi man football rek laa. Football rek la ñuy def.
Léegi de Léegi mënatoo ko.
Ñu ngi ci club yi baax.
Lu tax mënatuma ko?
La wër dafa bëri tubaarkaar. Salaamun xawlan min rabbir.
Ci jaraaf la def fu mu nekk nii.
Jaraafee nga fu ne. Mi ngi noonu, 8h04 moo jot. Aywa, ñu Xibaar yi.
Gros mot. Ay ca xibaaru 8 waxtu yi, bokk na li ci gën a fës gaalu looc ba nga xam ne moo yaboon way màngaan yi te ñu mujj ci ñàkk seen bakkan ñu ci bëri bëri. Procureur bu Ziguinchor nee na daal teg nañ ci.